Alors imam, dañuy jóge ci wàllu tabaski bi. Defe naa ne bëri na loo xam ne leer na ci. Donc dañuy dem ci tolluwaayu jamono. Jamono ji bëri na ci média yi lu ñuy gis ne ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo loo xam ne par exemple méngoowul ak njàngaleem diine, ñooñu dañ leen di fësal lool, ñuy wax yoo xam ne ba sax askan wi dañuy mujj gëm, bàyyi xel trop loolu ñuy wax, lu ci mel ni gisaane wala bokk làmb war a am wala benn match war a am, mais ñu jox kàddu ñi nga xam ne ñoom ñooy gisaane ba ciy joxe ay pronostic, joxe ci ay verdict avant même le verdict divin. Yow loolu noo ko jàngatee ak l'islam aussi, ban jàngat la ci def?
Lu am solo nga laaj. Boo ma may rek ma dolli si waat, ma dellu si waat tuuti ci affaire tabaski boobu nga wax ne jaay xar mu rëy, sama xar moo fi gën a rëy. Place di wax malaaka yi noonu la lay jéppee, parce que doo dara bay jéem a wanewu. Loolu nga am, Yàlla la ko wërsëgal. Bi ngay juddu indi woo dërëm, bi ngay faatu doo yóbbaale dërëm. Kon loo fi am lu la Yàlla dénkaan, lu la Yàlla dénk la rek. Kon soo xamee sa bopp, doo ngistal. Ñaareel ba, comme ni ma ko waxee, dafay weddi ci boppam sax sensu tabaski, parce que ngistal du leneen lu dul wane sa bopp. Mën naa lii, am naa ndombo tànk bi, xam naa lii, am naa lii, te yow amoo ko, mënoo ko, maa la ko gën a mën. Ibrahima mënoon na wax ni am naa doom ju baax, ma dem ba mag, ma mi ça c'est exceptionnel, ma dem ba nekk mag am doom ju baax nii. Su xooloon loolu, du def commandement bi. Kon loolu tam na ci nit ñi bàyyi xel pour que ñu dimbali ko ci wàll boobu. Li nga wax nag, gis nga mbiru gisaane, pour man ci danger yi gën a rëy ci luy menacer réew mi ci la bokk, Sénégal, nit en général, mais Sénégal. Boo demee nag ci Alquran, dem ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis ne gisaane ci kabaa'ir yi la bokk, les péchés majeurs. Nga xam ne am na fu muy toll sax da lay génne ci l'islam. Boo demee ba gëm ko ci sa xol, di ko jëfandikoo, te gëm ne lu baax la, gëm ne sa dara du sotti lu dul nga jaar ci gisaanekat yi, day dugg sax ci kéefër. Fekkee nag dañ kumpa sax moo la ci yóbbu woon, nga daw ci génn wala nangam ak nangam sax, mën nañ wax ne yaa ngi ci bàkkaar bu mag, waaye génne ci lislaam. Kon nga xam ne kon àtte gisaane lu doy waar la. Alquran, dégg nga, daf koy tuddee noonu ak hadis yi. Sunu réew nag daf fi am doole lool, yàgg na fi, ndax sunuy xam-xamu maamaati maam, comme yeneen société aussi, daanaka fu gisaane jóge, ñaar ñoo ko fa jëlee. Benn bi mooy diine, te bu ñuy wax diine mooy diine l'islam ak diine sax bi nga xam ni yonent yi indi nañ ko, tawxiid la woon. Kon dafa dàqoon gisaane. Ak tamit mën nga wax tey science ci dëkku tubaab yi, science moom ni muy doxee dugalul gisaane. Mais sunu réew yi fi Sénégal ay tuubeen lañu, tax na sunu maam yi ñu jàppoon ci wàllu gisaane ak wàllu njabar ak wàllu sorcellerie, liggéey magie noire ak yooyu, bëri na encore ñoo xam ne dañu bëgg a téye l'islam fii, téye loolu fii. Soo waxee ñu ne jullit lañu woon, mais nag sunu maam yi dafa am lu ñu fi bàyyi, mais tam ay africain lañu. Kon nag mais boobu mooy indi buntu gisaane ak yooyu. Su ko defee tey médias yi tamit daf leen jox beneen dimension, mooy koo xam ne bu njëkk ba da ngay dox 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 ba sonn pour fekk ko ci benn ruq wala benn réew. Tey jii ak WhatsApp bi ak télévision bi ak nangam, day tax facilement mën nga wax ak moom léegi nii. Su ko defee, comme nit ñi ngëm bi des na, xam-xam bi des na, bëgg àddina dugg na, yàkkamti dugg na, ñàkk muñ dugg na, bañ a seet lu lew dugg na. Yooyu yëpp soo ko boolee mooy tax léegi gisaane bëri ci société bi, di yàq lu bare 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 bare. Xoola boo rombee ci mbedd yi, nen yi ñuy toj ci biti. Kan mooy toj nen yooyu? Xam nga doo gis mukk ki koy toj, parce que bu baaxoon du làqu di ko def. Te nen, xam nga nen projet la, kon ku ko toj rek am na loo bëgg a yàq. Nen projet la. Nen ñaar moo mën a am: nga jël ko defar ko ba mu rafet, defar ko omelette, nga lekk ak sa waa kër. Loolu lu baax la, ndax da nga ko jëfandikoo ci loo xam ne mën nañu ko jëfandikoo, lu nitee la, lu civilisé la, nga defar sa omelette. Wala nga bàyyi ko ganaar ga boof ko, mu nekkaat beneen cuuj. Kon nem projet la. Kon ki ko jël làqu di ko toj, dafa am lu mu ci def, am na ku mu bëgg a tojal dara. Déjà nga nekk jullit, nga ne da ngay yàqal sa moroomu jullit. Boo nekki jullit, boo mënta defaral sa moroomu jullit, li gën a néew loo mën a def mooy bañ koo lor. Li gën a néew, Soo bëggee nag def li lislaam wax, mooy da nga koy jéem a féete fu baax. Kon loolu moo tax gisaanekat yi am fi doole, médias yi may leen doole, ñu riche lool. Te gisaanekat yi ñi ëpp alal lañ bokk ci réew mi. Te bu réew mi tegu woon ci yoon, daanaka kuy gisaane daf fi xat lool, tamit du fi balballu, tamit du rëy làmmiñ, du siiw, tamit nag du lekk alalu nit ñi de façon facile. Mais nag, comme ni ma la ko waxee, facteurs yi ma la wax boo ko boolee moo tax gisaane nekk fi, dugg fépp nag, fépp, ah, dugg ci palais président yi. Loolu moom beneen affaire la. Am na ci, gis naa sax man ay thèse, ay européens yu ci def ay thèse, la magie et le pouvoir politique. Lu yéeme la. Bëri na fi ay hommes politiques ak ay femmes politiques dañuy jël alal di ko jox ay gisaanekat, wutal leen ay kër fii Dakar. Man am na yu ñu ma ci wan ne kër gi am na koo xam ne tous les 6 mois fii lay nekk, mooy sëriñu diw ak diw. Gis nga foofu nekk ñu koy fay alal bu bari, bu paree dellu kër goo xam ne bu demee ñu tëjaat ko. Loolu mi ngi fi. Déggoon ngeen histoire temps yëpp, ay sulli néew, ay rey albinos, bu surtout bu politique jegee ak xale yi. Loolu yëpp li ko indi mooy gëm ba tey affaire gisaane. Te kon gisaane lu araam la, mën na la jox benn résultat provisoire. Da ngay dégg ñuy wax ne waa mais imam, mais loolu dafa am. Ma ne waa, li mu am moo tax ñu araamal ko. Lu amul kenn du ko araamal, mais li mu am te bon moo tax ñu araamal ko. Souvent exemple bi may joxe mooy carte xaalis. Mais carte xaalis, mais da lay jox résultat provisoire. Boo carte xaalis gagné 3 millions, loolu du xaalis, mën nga cee lekk naan, yóbbu ci sa papa Màkka, tabax jàkka. Mais est-ce que tax na mu baax? Kon naan lii am na, kon ma ne la kon nag dégg nga, kon sàngara boo ko naanee mën na la defal effet positif, sa yaram tàng nga kii noonu, mais est-ce que tax na mu dagan? Riba, booy jëflante riba mën nga ci am xaalis bu bëri. Wala ñu ëpp xaalis ci àddina bi tey riba la ñuy jëfandikoo. Est-ce que tax na mu dagan? Mais riba boobu moo leen may ñu jënd lu bari, am lu bari, mais est-ce que tax na? Kon njabar, gisaane lu xaraam la. Yonent bi sallam dafa ne ku dem seeti gisaanekat, seeti bi rek la wax, déglu ko, mu ne di nga julli 20 fan duñ ko nangu, muy farata muy naafile. Yow est-ce que tey wóor na ni sa benn julli rek Yàlla nangu na ko? Ah, léegi nga dem nag ngay mettre en cause nag 40 jours, da nga koy multiplier par 5 prières au moins par jour. Bu nee julli rek boole na ci farata naafile, parce que julli du rek farata. Loolu yëpp ci julli nga pare pour ñàkk ko, pour dem déglu benn waay bu toog fële boo xam ne li muy wax dara wóoru ko ci, te dara wóor na ni li muy wax dëgg la. Te même bu doon dëgg sax tamit, la mu àndal ay fen la ak loo xam ne day yàq ak ñaaw njort ci nit ñi, yàq société bi, indi problème de cohésion, indi problème de soupçon. Dégg nga, su ko defee te kooku il faut que mu def loolu pour am client. Moo tax gisaane kat du la wax mukk lu lay ne mettre à l'aise, parce que doo ñëwaat. Su la ne non, ça se passe très bien, il faut que mu wax luy tax nga daw ñëwaat. Mu ne la léegi joxaat ma 50 000, foog ma gas kii defal la, non dolliwaat ma 100 000, parce que kii di lekk sa xaalis, parce que client lay wut, du la bàyyi nga dem. Su ko defee jinne yi di ko jox ay information ci nit ñi, mu am lu mu ciy wax. Kon su ko defee gisaane nekk na loo xam ne amul fenn fu mu baax. Fa ma ci beneen xadis bi dafa ne képp koo xam ne seeti nga gisaane kat mu wax la nga gëm ko, nga ne kii lu mu wax dëgg la. Da nga koy dégg de, da ngay dégg nit ñi di ko wax, surtout jigéen ñi: ah, kii moom lu mu la wax dëgg la. Ma leen ah bon, koo xam ne lu mu wax dëgg la, ah, nga dawal ba mu yàgg nga gis ne li mu wax dëgg, mais comme da nga koo gëm doo nangoo gis loolu. Yàlla rek mooy koo xam ne lu mu wax dëgg la, parce que Yàlla rek moo tiim lépp, bind lépp, kon du juum. Ku dul Yàlla, ba ci yonent yi sax doon nañ juum ci seen wax. Donc koo xam ni ay jinne ko jox information, mais jinne yooyu xamuñ lépp, xamuñ lépp. Bu ñu xamoon léegi nekk Yàlla. Kon dafa am ay fen yu bari lu ñuy jël rafetal ko ak yooyu jox waa ji, waa ji am lu mu la ci wax. Kon benn benn dëgg yooyu bu mu nax nit ñi. Yeneen sasam nee na nga dem ci gisaanekat mu wax nga gëm ko, ah, wet di nga li wàcc ci man, te li wàcc yéen sa sallam mooy alquran. Kon faqad kafara bi ma nuzila ala Muhammad. Kon loolu lu garaaw la. C'est rare yonent bi di wax ci bàkkaar wax lu mel nii: na ngeen moytu lii, na ngeen moytu lii, lii day nangam. Waaye ku def lii weddi nga alquran bi wàcc ci man, loolu c'est rare. Te mi ngi ko wax ci wàllu gisaane. Kon képp kuy jullit na nga yar sa bopp, yar sa njaboot, moytu gisaane. Gisaane kat ci réew jullit warta mën a nekk métier, warta mën a nekk liggéey, war mën a nekk ku ñuy naw. Doo gis benn gisaanekat bu ñuy tabb imaam ñu bàyyi ko xel.
Lu tax? Parce que l'islam am dafa tax. Bu dee sax jullit la, am na gisaanekat yoo xam ne sax duñu jullit, dañ koy feeñal ci kaw nii rek, dem jullit kii pour ñu accepter leen ci communauté bi. Mais la ñuy jëfandikoo, boo ko fekkee woon da ngay wëqat daw ngay def. Boo fekkoon fu ñuy waxtaan ak seen seytaan yi ak li ñu leen di jox, kon da ngay daw, da ngay xam ni kii sax du jullit. Mais nag ci zahir, pour communauté bi accepter leen, boo ñëwee sax fekk ñu teg kaamil alxuraan à côté. Naafeq la, naafeq la ak nu ñu koy waxee, ak xida ak lan ak naxaate, ruse, dégg nga. Mais soo gisee mu yomb, c'est parce que nit ñi ñoo xamul seen diine. Donc naafeq mi ngi ci, naxaate mi ngi ci, weddi Yàlla mi ngi ci, weddi l'islam mi ngi ci, parce que l'islam dàq na nasaraan ak yahud, Tawraat ak alquran yëpp dàq nañ lépp luy njabar. Banu Israël dañ ko doon def, alquran nettali na ko, ñu tere leen ko. Kon gisaane, wax dëgg Yàlla, poson la ci société. Ku nekk jullit te xam dëgg-dëgg lan mooy lislaam, doo laal dara lu jëm ci gisaane, doo séqante dara ak kuy def gisaane, muy góor muy jigéen.